Sëriñ wutee gaañ ñu bari ci ñuy woote ngir Yàlla, dañ lay wax ni ko Yàlla bëgge, wax la ni ko yonent bi daan defee, jiitu ci sa kanam. Boo leen jiitoo ci jëkk leen a jóge àdduna, ñu sang la, sàng la, jullee la, gunge la ba ci buntu ko su bàmmeel. Waaye ci buntu ko su bàmmeel la ñem ak seen taalibe. Sunu sëriñ Xaadimu Rasuul ci buntu ko su bàmmeel lay tàmbaleeg taalibeem, jëm ak moom abal bés penc ak yowmal xiyaam ak dem ak moom àjjana. Mu ne ulaayika al xawmu laa yasqaa jalisuhumoo.
Ndeysaan.
Lu tax? Parce que is yaksibuuna al muridina saadaati, dañuy faggul seeni taalibe seenu texe. Yaa nga tëdd ci kër ga di nelaw, ñuy liggéey ci seen borom luñ la wutaleeg texe ba doo texe. Ma ne loolu yomb naa firi. Léeg-léeg nga dem ci kër fanweer di fa añ, te kenn rek xëy liggéey, fanweer bi ne yeewu midi.
Dëgg dëgg.
Te bu bëccëgee ñëpp jàpp ceeb, bu guddee ñëpp reer.
Dëgg dëgg.
Nga ne kenn mënul morom ma dara. Foo ko teg?
Fenn.
Bàyyi sëñ bi, maa kontaan waay.
Ah.
Jërëjëf Mbacke.
Foo ko teg?
Man de xaw ma.
Te nga ne kenn mënul morom ma dara, te kenn rek xëy dem liggéey.
Wallaay.
Benn naa rek wax na ci bindam, mu ne muzarikuuna jamian fi saraihim wa bay'ihim wal mualli xayra mustarika. Benn borom kër mu ne moom rek ay dem ca bitig ba di jaay, waaye su midee ñëpp añ, bu ngoonee ñëpp reer, bu guddee ñëpp tëdd, te kenn rek a ñaqi. Lu tax nga ne kenn mënta ñaq fukk añee? Foo ko teg?
Man de xaw ma ko.
Mënoo ko, waaye ñun sunu sëriñ mën na ko. Yow sa sëriñ mënta yóbbu taalibeem àjjana, ñun sunu sëriñ mën na ko.
Dëgg dëgg.
Kullu muridin bi yaloosu yasaadu wa innahu anil ada mubaadu. Xaadima ko bind, binduma ko. Kullu muridin, bépp taalibe bu sukk jébbalu ci man, nee na day texe, waaye kulul texe doo doon sama taalibe la Xaadim bind.
Ndeysaan.
Wa innahu min al ada mubaadu. Waxuma de, Xaadima wax. Néew ma leen bàyyi diw nee na sëriñ bee bind laa wax. Na leer waa jooju ne ci lépp luy tukkee ci lor mu baadu kuñ ko sori la. Wax na ci moom Xaadimu Rasul, sëriñ Basiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadim, nee na amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun waximan fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni fal yalus bi. Waxul foog naa, waxul defe naa, waxul maa ngi ñaan. Amarani rabbi la wax, sama boroom moo ma digal man Xaadimu Rasul bi an usariha, ci ma wax ak yéen wax guy dëgg ci man, bi annani malaasun waximan, sama borom def na ma wéeruwaay, ku bañ a daanu wéeru, ku wéeru kenn du la daaneel. Waximan, def na ma kaaraange, ku dugg raw. Fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni, ku bëggu yiw wow àdduna wala alaaxira, fal yalus bi, jox ma sa bopp ma yóbbu.
Dëgg la.
Binduma bàyyi diw bindul, Xaadima bind. Kon sëriñ bu mat sëriñ, ulaayika al xawmu laa yasxaa jalisuhumoo. Te sunu sëriñ dafa mën a defar. Ixfir waxfir li kulli man ilayya maala, ixfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi laa tuzahzih maala. Ku sukk jébbalu jéggalal. Waxfir li kulli man ilayya maala. Boo demee ci xasida gi nga xam ne moo téye wirdu yoon wi, fukki bayit yaak ñaar ca la bayit boobu nekk. Jéggalal képp ku sukk jébbalu. Bu fa yem, wa an yadayhi la tuzahzih maala, ñaari loxoom bu mu tàggooteeg lu muy fajee soxlaam te bu mu wadi distaane. Bañ na ko ba boo demee ci mbindam mi ngi naa la laa tuksiri zakwa, laa tuksiri zakwa fa kun mutazallidan hatta tadunnu nasa annaka mun'im. Noonu lay defaree personnalité nit. Bàyyil sa njàmbat lu bari li, fu ne nga taxaw fa jooy. Loolu la Xaadim wax. Taabu si taalluqin biya yasul bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul. Xoolal foofu, sëñ Bamba nee na soo amee sa xarit mu sonn, tegtal ma ko, ku jàpp ci man sab coono jeex. Bàyyi di waxut de, Xaadima bind. Taabu coono si taalluqin, boroomu jàpp ci man, bu jàppee rek yeesul mu tey. Bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul.
Xaadimaay Xaadim, Xaadime, Xaadime, Xaadim.
Dëgg dëgg.
Xaadime, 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 Xaadim.
يكافئ الأعضاء تأقصوا الأرض وتحاربوا معه حربا تمتد مدته 7 أعوام و7 أشهر و7 أيام كما علمتم.
خادمة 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 خادم.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
خادمة خادمة خادم.
Ñag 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 day gën a ñagas la mu ñag mooy ñagub lislaam, moo tax lu ko war a ruur bu ñëwee ci kaw Xaadimu Rasuul la war a dal.
Sababu xaybati anna la arada an anala minu jaa
Am na ko de.
Wa an akuna safian li xawmi.
Am na loolu mooy ramukat bi.
Wa an akuna xaadiman fi dawmi rama rasulullahi sëñ Xaadim rama rasulullahi min ilahi xaadim.
Nee na sàkku ma doon liggéeykatam, moo ma sàkk ngir ma doon liggéeykatam, sàkku ma doon liggéeykatu rasulullahi. Rasulullahi laaj boromam raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimaw.
Kaw ni xadimo wa abdillahi.
Moo laaj Yàlla ne ko wutal ma liggéeykat bu feeñ sama gannaaw, defaral ma lislaam ba kenn du ko yàq. Yàlla juboo ceeg moom ngir mu sant ma, ma ñëw doon liggéeykatu rasulullahi. Raama rasulullahi min ilahi. Rasulullahi moo ñaan ci boromam am xaadim, ñu tànn ma ca magasin yi ngërëm ya, ne ma kaay dem dimbali Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asxaaw mawlaawo xaadim.
Waxtu waa ngi bëgg a jege te bëgg naa gën a dikk, te bu ma la toppee foofu du ma ñëw fi ma bëgg.
Ak sa.
Xat na fi mu nekk 6 heures moins, bëggoon naa tàmbali ca timis ndax mu gën a yaatu.
Jërëjëf Mbakke, jërëjëf Mbakke.
Jërëjëf. Serigne Abdou moo leen di tàggu, mi ngi fanaan ak noonu ba léegi ni il est 6 heures moins 10, mu bëgg a dellu ci kër ga. Ñu ngi ñaan ci barkeb maamam, yàlla na Yàlla guddalaw fanam te yokku wéram, ndax mi ngi sagal maamam moom itam, ndax lii maamam a tax ñu daje ko fi. Te dinaa di wax ne dof rek mooy yemale yaar li nga xam ne lu mu law lu mu law rek teq la, ak li nga xam ne lu mu law law du la teq. Moom fu Xaadim law rek teq ko. Kon ndokk bu ñu ko jaralee nii, masul day bëgg masuliya, responsable day bëgg la responsabilité, te la koy prouver mooy lii day fab yi bakkan gën ne di ko jox sa responsabilité. Waaw, bakkan bëgg na noflaay, bakkan bëgg na noflaay, waaye bu responsable nag bu bëggee la responsabilité da koy xañ yooyu di ko jox responsabilité. Kon jërëjëf, ñu ngi lay sant di sant kilifa gi, yàlla yàlla nangu leen.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Kon ñu jàll foofu tuuti. Sëriñ bi bi mu jógee gànnaar ñëw ci gannaaw 4 at yi, taxul mu am jàmm. Ma ne bi mu bàyyi ko gànnaar ñëw taxul mu am jàmm.
Jërëjëf Mbacke.
Dañ ne nañ ko exilé ci Jolof, dénk ko góor gi buuna, mayuñu ko mu taxawal lu dul 12 néeg, mayuñu ko ndigal mu dëkk ak lu dul 50 taalibe. 12 néeg la am ndigalu taxawal, 50 taalibe la am droit dëkkal ci boobu jamono. 24 heures yu nekk 6 nit lañ may Sëñ Tuubaa mu recevoir leen, waaye sañu ko weesu. Kon ba tey mi ngi xat, waaye loolu diir bu gàtt la dox. Nit ñi màbb di jóge boor bu ne di fekk ci Xaadimu Rasul ngir liñ bëgg ci Sëriñ Tuubaa la nekk. Ku ne sag defaru ci moom la nekk. Tubaab yi ne kon balaa kenn demati ci moom na fay fisc, na fay impôt ba noppi door a dem. Kenn ku ne la ngay njëkkee, parce que booba nit ñi nanguwuñu woon a fay lempo. Kenn ku ne la ngay njëkkante mooy fay sa lempo ba am autorisation mën a dem fekk Sëñ Bamba. Defar la man Xaadimu Rasul.
Jërëjëf Mbakke.
Foofu mu ne ci.